El Hadj Assane Gueye ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Hadj Babacar, maa ngi lay nuyu, naka noonu ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak mbootaay gi ci wàllu politique di Yewwi Askan Wi ak réero seen biir Pastef moo ajandi ci xibaar ak yëngoom ci mbootaay googee ci biir Ndakaaru fileeg ak gindiku fileeg booba it dina tàmbali moom Pastef bu Ousmane Sonko ay investiture am ngir ay mbërëm ci Ndakaaru. Yëmbal Nord, réero ci wàllu suuf ak maire ba nu fa joxoñ ne daa ki moo 20 ci hectare moo waral coow la jamono yi ca waax yu gàddaay. Wàllu xibaar dina ci bokkit tëju institut clinique ak perfectionnement bi ñi amee jàngoro roño daa faju ci wàllu jalis gi ak it ay njeexiteem yu bon mu am ko ci ñooñee ne ay malade 85. Am na ca sax ci xibaar ku faatu ndax ñàkk am ku ko gàddul jalis googe. Ci technique bi Abdou Thiam. Politique gi ak réero ci biir coalition Yewwi Askan Wi, donte xew wi ko doon sanc mbootaay googe ci xew rëy la ñu ko amale woon, yaakaar na ko noonu jibee ci ndax kàngam yi ko seq bokk na ci Khalifa Sall, Ousmane Sonko. Waaye ci xibaar yu mujj démb jàpp nañ ne daal réero gi tàmbali na ak waa Pastef yi ajandi seen yëngu ci biir mbootaay googe. Li ko waral di ñàkk méngoo gis-gis ci wàllu anami tabbin ñeeli mbër ñeel Ndakaaru seen digg ak Taxawu Ndakaaru. Lu ci mën di am, waa Pastef ñoom du ñàkk ngir bañ lu leen bett ak yeneen, dinañu tàmbali ci xibaar tey wala ëllëg ci àjjuma ji seeni investiture ñeel seeni mbër kon ci commune yu Ndakaaru. Ca diwaanuk Ndar moom, ministre ba fi woon Mary Teuw Niane moo xamle nekkinam nekk mbër ci élection yu nu dëgmal ci wàllu kon gox-goxaan yi ngir mairie bu diwaanu Saint-Louis. Muy kon ak dëkk jëmee ci ministre Mansour Faye ma fay ba fii ab maire am na ca ñu sàkku ci moom Mary Teuw Niane mu dem ba sës ci yoon woowee mu jël, am ñuy sàkku sax ci gàttal ci moom mu génn parti bi di APR. Ousseynou Diop ca Saint-Louis.
Notre candidature est irréversible et irrévocable.
Kàddu yooyu moom professeur Mary Teuw Niane mi ngi ci yëkkati ginnaaw ba benn bërëbu taskatu xibaar xamle ni moom ak président Macky Sall gisee nañu ngir waxtaan jàppale Mansour Faye ci élection locale yu nu jëm. Mu weddi tuuma yu nu mel tax nag ci diwaan Ndar itam askan wi daal ci yëy yàbbi. Ñenn ñi jàpp ni li mu def mooy yoon, ndaxte bu fekkee ni loolee amul, askan wi mën nañ ko weddi.
Kàddu dafa fort te kàddoom bu ko teggi woon rek nit ñi daañu ko jéppi, daañu ko mere.
Cheikh Tidiane Ndiong ci kàddoom moom professeur Mary Teuw Niane la mu gis sax mooy dafa war a génn ci parti APR bi.
Ko jox pour man dafa war a tekki ay ndombay tànkam ci président conseil d'administration bi ñu ko jox. Léegi nag demal boppam, demal boppam mooy lan? Soit mu créer mouvement wala mu créer parti politique.
Gis-gis bi nga xamante am na ko jëm na itam ci wàllu élection présidentielle yi. Mu ni professeur Mary Teuw Niane nag foofee lañ ko waroon a gën a xaar, waaye du ci ay élection locale.
Élection locale man fa ma koy gis mooy mu samp ndëndam pour 2024.
Ousmane Ndiaye ak Amath Ka ñoom ànd ak professeur Mary Teuw Niane ci ndogal bi mu jël, jàpp nañ ni dafa war a dëggal boppam dem ci élection locale yi, lu mu am jël.
Candidature boobu candidature bu irrévocable la, bu irréversible la. Lépp lu ci waay mën a wax nag naan ay négociation mi ngi fii, mi ngi fii, professeur Mary Teuw Niane n'a jamais négocié avec personne.
Waaye ñun nag ñi ko gëm xam ko démb soo tey soog a ñëw, xam nañu benn waxam boobu rek doy nañu sëkk ak barke.
Du yàgg daañu fësal ñi nga xamante ni ñoo war a jiite commune bu ne, ndax professeur Mary Teuw Niane bu fekkee ni jiitaluñ ko ci diwaanu Ndar Géej dina samp ndëndam comme ni mu ko waxee. Li ci kanam raw li gën. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou, jërëjëf. Jamono yu nuy waajal li nga xamante ni mooy élection yi ñeel njiital gox-goxaan yi ci janvier 2022 lay doon, coow jib na moom ñeel ñi ne boobaak léegi maire kenn ci ñoom fare Yëmbal Nord fii ci Ndakaaru, muy kon maire Daouda Ndiaye, dafa am ci askan wa ñu ko ca joxoñ ci wàllu yorenam suuf ñeel 20 hectare ci waax yu géej ak gàddaay. Leeral li Ndongo Ka.
Maire bu Yëmbal Noor ñu tongal ko fu nekk nag ci biir commune am ba ci biir APR gi mu bokk, mu am ci nag ay camarades de parti am yu koy joxoñ nag baaraam, ku ci demee ni ki Matar Diop mi nga xamante ni da koo bëgg a uutu nag ci boppu maire bu Yëmbal Noor. Moom troisième adjoint bu maire de la ville de Pikine ni Daouda Ndiaye ni mu yoree nag 20 hectare ya ca gàddaay ci bande de filao bi lépp nag daanaka ay njombe la.
Mais scandale, ndax suuf si soo demee gàddaay, terrain yi ñu ko joxoon ne ko na ba tabax ay poste de santé, tabax fa ay stade, def ko léegi jël na yëpp jaay, jox ko ay mbokkam, jox ko ay xaritam, jaay terrain yëpp, parce que c'est une gestion catastrophique. Moom en tant que maire nañu wax ni lii laa fi def ak budget bi ñu ko jox.
Quatrième adjoint au maire bu Yëmbal Noor mel ni nag kuy dëggal yile kàddu yu Matar Diop. Abdoulaye Ba ni ci 20 hectares ya ca gàddaay am na ci nag ay conseillers municipaux yoo xamante ni jot nañ leen see jox nag ay pàkk. Abdoulaye Ba moom léegi membre la ci mouvement Yëmbal Suñu Yittee.
Ngir xam ndax conseillers municipaux yëpp jot nañu seeni terrain, comme li ma leen wax rek, mbir mi gestion solitaire la, amul commission d'attribution de terrain.
Man mi jot naa sama terrain en tant que adjoint au maire.
J'en ai reçu en tant qu'adjoint au maire.
Waa mouvement Yëmbal Sunu Yitte ni suufu Gàddaay bi nu bëgg a tong-tong nag duñu ko seetaan muy jàll. Louis Gomis kenn la ci kilifay gile kuréel.
Suuf soosu tey dañu ko demandé le président Macky Sall, ñu amoon ci njort bu rafet que ni wax fa dëgg Yàlla dina dem ci yëmbaluwaay yi. Da koy leer ni nekkul lu ñuy bàyyi de infrastructure yi nga xamante ni moom la ñu demandé pour def ko fa, par force da ko fay def. Bu ko fa defulee daan janoog moom, dina janoog ak waa Yëmbal, ndax moomeelu waa Yëmbal la.
Maire bu Yëmbal Noor ñu fexe jokkoo ak moom, waaye taxul nag mu nangoo àddu. Daouda Ndiaye jaare ko nag ci ki yore kàddoom, mu ni noppeegul ngir indi ay tontu ci yile tuuma. Ndongo Ka, Yëmbal Noor, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndongo. Ñu des ak gox-goxaan ak askan fa yeewoo fu ci mel ni ci île yu Basse Casamance. Am na fa xibaar ak xéewal jëmee ci ñoom, maanaam ab diira ngi ndox mu sell daal moo fa doon jafe-jafe bi. Loolu nag dakk na bis ne tey, ndax ndox mu sell yegg na fa ñoom ay ci mel ni île Carabane. Démb muy mbégte gu rëy ci askan wi. Naka noonu it maire bu Diembéring Tombo Guèye xam le it yéene bi jëm ci yaatal ko loole ne ay xéewal di ndox mu sell ba ci askan wi yeewoo foofee yépp. Ñu déglu ko moom maire Tombo Guèye bu Diembéring ak Lamine Ba.
Ndox pour mu ñëw fii, liggéey bu metti la woon, ndax fii ñu taxaw nii bokk na ci estuaire fleuve Casamance. Képp ku xam estuaire, bu dee spécialiste nga, da ngay xam ni liggéey ci gox wuy mel noonu lu jafe la, ndax suuf si dëgërul, ndox amul, wala boog bu amee ndoxu xorom la. Loolu dafa laaj technicité, dafa laaj jàmbaarte, dafa laaj engagement, dafa laaj xaalis bu bari pour nga def ko. État moom moo ko initié, mu tàmbale ko ci étude hydrogéologique, wër sunu zone bi yëpp ba xam ndax ndox am na fa. Nu daal di gis benn nappe ci côté Diembéring, foofu la ñu raccorder les forages pour andi leen ndox mi fii. Waaye xam ngeen ni ndox mi buñ koy andi fii ci tuyau lay jaar. Tuyau yooyu dafa war a nekk ay tuyau yoo xamante ni dafa résistant, maanaam dafa mucc ay. Tuyau yooyu la ñu wàccee ci bolon yi de sorte que gaal yi di jàll duñ ko laal. Moo tax tey ñu demoon ci suba ci Diembéring, ci zone de production bi. Tey jii ñu ngi fi ci Carabane, ci zone donc de distribution. Loolu daf leen di xamal ni état mu ngi avec nous, état mu ngi ñuy jàppale bu baax a baax.
Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM, wàllu njëg yi ak lépp loo xamante ni mooy fexe ak yoonal yemale am ca moo waral njiitu réew mi ci ndajeem conseil des ministres démb sàkku ci ministre am bi ñu dénk wàllu jënd ak njaay mu liggéey ci na mu gën a gaawee, na mu gën a bare ci lépp loo xamante ni mooy doxale gi ñeel loi bi jëm ci wàllu woowee tey njëg ya fa ko yoon te ba kenn du ko daal di yaatal ak laxas jaan ak yu ni mel luy lor askanu Sénégal ci wàllu woowu. Kon sàkku na moom président Sall ci soxna si ñu dénk wàllu jënd ak njaay, Assome Aminata Diatta, ñu daal di taxaw ci liggéey bi ba doxale ci lu mat sëkk loi bi ci fànn woowe ñeel njëg yi. Gouverneur am Ndakaaru signé démb ab arrêté dogal la jëm ci ak tëj ñeel yoon wu wekku ci autoroute péage gi, dig-digal la bu Pikine ak Thiaroye yi. Tëj gi nag li ko waral mooy liggéeyu ko poteau électrique yu Senelec. Ci it diir bi nu jàpp ngir tëj gi mooy guddi 31 fan ci weeru octobre wii nu ne ba ci ñaareelu fan ba ci weeru novembre, incha Allah. RFM, 8 waxtu tegal 8 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Lañ doon bañ ci ñi nga xamante ni ñoo amee jàngoroy roño, borom bi def na ma ngay tàmbali ci ak lorange jëmee ci ñoom, ndax ñàkk am fu nu fajoo ci jalis gi boobaak léegi. Fañ ko daa defee ne clinique moo tëj ndax wàllum jafe-jafe luyaas, muy ICP ci avenue Cheikh Anta Diop. Boobaak léegi ñu ngi yëglu nag ñoom ñooñee amee jàngoroy roño, 85 ci lañu toll. Am na ca ku ñàkk bakkanam ndax ñàkkum prise en charge. Njiital mbootaay gi, soxna Astu Ndiaye ak Serigne Saliou Seck.
Dafa am kenn ku ci ñàkk bakkanam léegi ci maladie, parce que ñun depuis démb ñu ngi leen di xaar, ñu ñuy laaj ay liste. Ba tey liste bi ñu leen jot a jox, ñu ne ñu ngi woote, mais suñu wootee dañ naan laan ñaata nga sa tur, foo doon fajoo, ñaata nga daan fay, et c'est tout. Te xam nañ ne tey jii malade insuffisance rénale mënta patienté. Depuis jeudi ñenn ñi fajuñ, ñi gën a yéex a fajo depuis vendredi. Léegi la kenn ñàkk ba kanam. Am na ci ñoo xam ne démb dañoo fanaane wër hôpital ba bër set. Tey jii lañ leen doog a defaral, te tey te yàgguñu leen defaral tamit. Buñ continuer nii, fan la ñu jëm? Ñu dimbalewul nag luñ ci gis rek, parce que ñun aussi depuis lors dañuy essayer di téye suñu bopp, parce que ku ne xam ne métti na nga yore malade, tiim ko muy sonn di souffrir, te doo ko defal dara, amoo benn loo ko mën a defal. Boo yoroon 1 million mënoo ko defaral dara. Loolu dafa métti. Donc bu ñu ñëwee nii di naxtaan, di ñaan dimbale leen ñu, dimbale leen ñu, dañu war a dimbale. Soxlawul woon sax ñuy ñaan, parce que ñun ay sénégalais lañ te pays de droit lañ nekk. Fii ku nekk am nga droit nga am accéder aux soins, mais mënuñoo nekk ci dëkk bi war a faju, nekk ci yenn situation yi, ñoom ñu mën ko faj, mën nañ ko faj, parce que bu 14 Heures wala 15 heures ñu tëj seen saalu dialyse. Temps bi ñu koy tëj, bu ñu jëlee ay médecins d'urgence, fay nit ñi, ñu defar ko, ñu faj nit ñi ba le temps ñuy trouver solution. Mais mënuñu bàyyi malade yi ñuy sonn nii di dee. Loolu tamit c'est pas normal.
Jamono ji malade yi ci ñaata lañ toll?
Malade yi, on peut pas les compter parce que chaque jour dañu doon arrivé. Da ngay environ ay 85 malades ou plus sax la ñu nekk.
Mu ngoog woteeg wàllu gu mbootaayu ñu amee jàngoroy roño ci ñàkk am ak paju ndax clinique bu tëju balay daa faj ak yoral seenug dialyse ñoom 85 yooyee ci avenue Cheikh Anta Diop. Boobaak léegi ñu ngi yëglu ci wàllu ak ak yelleef, ñu am yaakaar mbootaay ci yëngu ñoom it jàppale leen ci loolee nekk wooteeg wàllu ngir kilifa yi xëy na mu mujj tàbbi seeni nopp ndax urgence la lu munta xaar. Burkina Faso la ñu wutaleeg doomu Sénégal ya fa. Ci xayma ña fa ne di yeewoo ñu ngi toll ci 10,000 ci doomu Sénégal. Waaye ambassadeur bu rafetlu seen nekkin foofe ak toogaay ci penc ma ci Burkina, ndax daanaka kenn kese moo ci amee jafe-jafe ba ne ci kaso bi, ña des ña nga fa ci anam yu macha Allah seen digg ak waa Burkina ak it seen digg seen bopp ñoom entre sénégalais ci wàllu dimbalanteeg jàppalante. Ambassadeur bu Sénégal ci Burkina la ñu ci àndal, Mbaba Koura Ndiaye ak Haj Nate Diop.
Waaw, bi ñu ko mujjee recensé mat nañ 10,000. Donc tasaaroo ci biir dëkk bi yëpp. Li ci ëpp lu ñuy def nag mooy bijouterie yi bari, bijoutier yi bari nañ fi. Ñenn ñi dañuy def commerce, ñenn ñi di restauration, ñenn ñi di ñaw. Di ñaw. Daanaka njiitu réew mi sax mën naa wax ne ay sénégalais koy ñawal. Donc loolu fierté la, fierté la si ñun daal. Ñenn ñi maçon. Immeuble yi ngay commencé gis fi yëpp, suñ mbokk sénégalais yi koy tabax. Ñu ci bëri ay mécanique ak artisanat. Mais daf ci am ñoo xam ne aussi ay fonctionnaires internationaux lañ. UEMOA lañ fi nekk, CILSS ou bien dans le système des Nations Unies. Donc vraiment te 10,000 yooyu ma lay wax, actuellement kenn moo ci nekk kaso. Sénégal ñu ngi ambassade bi, léeg-léeg ñu dem seeti ko. Ci mag bi affaire yooyu daanaka li ko fa dese sax ci kaso bi bëriwul, 3 at a ko dese. Pour wax la ne rek 10,000 nit ñu ne la kenn nit moo ci nekk kaso. Donc vraiment loolu mooy wane seen nekkin rafet na fii Burkina. Te dañoo intégré nag. Dañoo intégré.
Ambassade bi moom mooy seen bunt bu njëkk. Tey jii bu bët xonqee fii la ñu jëm si. Ndax loolu yéen a ngi ci defi jéego di ci jàppale bu baax a baax askan wi fi yeewoo?
Waaw, suñu ministère dañoo dogal loo xam ne ndimbal lañ koy wooyee, fonds boo xam ne aide et secours lañ koy tuddee. Aide et secours boobu c'est pour ay dimbali ponctuellement, parce que dafa am ay Sénégalais yu fiy jaar doon bëgg a tukki lang fi, duñ mën a dem, ñenn ñi ñëw ba fii feebar, ñenn ñi nekk ci ay difficultés. Donc ambassade bi yu ci bëri dañ leen di jàppale, surtout ci rapatriement bi. Ak li ci gën a ëpp solo tamit mooy communauté bi. Communauté bi fuñ ambassade bi yem, ñoom ñu continuer. Ku mel ne président Arona, parfois nit dinañ fi am cas sax avant muy agsi ci ambassade, fekk moom tamit dimbali na leen, jëlal ko billet ba mu dem.
Mu nekkoon waxtaan bu ambassadeur bu Sénégal ca Burkina baaxee Haj Ndate Diop, kenn ci ndawi RFM ca moomem réew, ci kaw FESPACO bi du fay amal festival bu nu jagleel cinéma Afrique ak wàllu télévision. Dinañ ci dikkaat ak yéen ci boobu festival sax ci kanam tuuti lay doon ci xibaaru culture yi ak soxna Fama Dione, ndaw leneen bu RFM ca Ouagadougou.
RFM Sport.
Sport gi, Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, maa ngi lay
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane. Dañu koy daal door rek wàllu football jigéen ñi ak éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations Maroc 2022. Ni ki démb nag la ñu daal di door li nga xam te ni moo di premier tour bi. Sénégal ma nga woon ca Monrovia, di capitale Libéria. Sénégal nag moo ca mujj am ndam 2 bal ci 1. Dugal seen but moo di Mama Diop ak itam kii di Awa Diakhaté. Waa Libéria nag ci njeexital jongante gi, ci temps additionnel bi la ñu jot kon bokk réduire score bi, waaye lu ci mënti am rek jàppale ni résultat bu baax la. Ci kàddu ka leen di tàggat di Mame Moussa Cissé, ñu déglu ko ci téléphone Youssouf Bodian.
Di sant Yàlla si ndam li, parce que loolu ñu wut si woon. Bi ñuy ñëw, objectif bi leeroon na trop, dañu bëggoon ñëw gagner, parce que dina tax booy football match retour bi nga bañ a teg sa bopp pression. Donc gagné nañu, dugal nañu ñaari but si camp wu adversaire bi. Dugal nañu benn but boo xam ne mënoon nañu ko éviter, mais loolu day am si football. Dinañu tirer enseignement match bi, parce que enseignement yu bëri am na si wàllu suñu organisation défensive notamment. Mais tey gagné nañu, ñu félicité xale yi pour effort yi nga xam ni def nañ ko, parce que gagner à domicile dafa jafe si Afrique. Conditions yi day metti, adversaire bi équipe bu naqaree football la, ñëpp xam nañ ko, football anglophone la, agressivité bi, vraiment solidarité bi noo am yombul woon, mais ñu génn seek ndam, dañuy sant Yàlla. Léegi nag continuer liggéey bi. Am na yoo xam ne gis nañ ko mu doon manquement. Bu ñu demee dinañu amaat 3 wala 4 fan pour liggéeyaat si pour suñu kër def meilleur résultat, mooy jéem a gagner pour qualifier.
Jàppale nag match retour bi diggante Sénégal ak Libéria danañ ko daal di amal talaata gi nii di ñëw di 26 octobre ci stade Alassane Djigo bu Pikine. Yeneen jongante yi ba tey ñeel yooyu les compétitions, ni ki démb ci derby Afrique de l'Ouest bi diggante Mali la woon ak ñii di waa République bu Guinée, dañoo daal di def match nul 2 buts partout. Tunisie moom dafa daal di daan ñii di waa Égypte 6-2. Afrique du Sud moom 7-0 la daal di jox ñi nga xam ne ñoo di waa Mozambique. Algérie moom dafa daal di daan ñi nga xamante ni daal ñoo di waa Soudan 9-0. Ñu daal di waxtaanee mbirum Sidi Sarr mi nga xamante ni ba démb ne woon nañu daal mi ngi nekkoon en garde à vue foofule ca Nîmes ca France, waaye ci mujjantal daal nañ ko bàyyi gannaaw ba ñu jàppoon ni daal dafa doxalee naka su dul noonu ci wàllu yoon ak itam ay gune yi nga xamante ni daal yoon mayu leen ñuy daal di kon bokk déplacé wu di nekk ci kër jàmbur ba di ci def sax naka su dul noonu. Gannaaw loole nag, ki nga xamante ni moo di Mbaye Diouf Dia doonoon président Sidi Sarr ci club bu mu doon évoluer fii nii di Mbour Petite Côte, am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati. Lu ma xam ne moo di Sidi Sarr daal nañ ko fexal mu ñibbi këram.
Waa di rëcc rek, di regretter aussi parce que yëngal na tuuti Sénégal, monde bi même, Europe ak partout wax nañ ci, ñëpp wax nañ ci biir. Mais ni mu demee mooy héberger na ñetti jigéen. Xam nga nag xale yi footballkat yi kenn mënu la wax ah jaraluñ ci def. Je sais pas qu'est-ce qui s'est passé le matin, il s'est retrouvé sans véhicule, gisul oto bi. Mais il a dit probablement que ñi fi fanaan, comme gisul caabi oto bi, ñoo war a jël oto bi. Il a immédiatement porté plainte. La police a retrouvé le véhicule et lui-même maintenant insiste pour que ñu xam ñan ñoo jël oto bi, ñetti jigéen ñi ñan la, parce que seen identité xamuñu koon. Bi leen police arrêté, police enquête, xam ne ñaar ñi ci ñett ñi dañu am moins de 18 ans, donc majeur guñu en France. Loolu moo tax ñu téye ko fa en attendant de vérifier tout ça. Mais moom ci boppam moo porté plainte, moo def li ci war yëpp. Police bi enquête bi jeexee, ils se sont rendu compte que effectivement amul woon dara lu ñu mën a tenir contre lui, parce que club bi, c'est vrai, mënuñ ci woon dugg parce que c'était sensible. Mais Moussa Koné bi nga xam ne moom la bokkal équipe, ñu bokkoon sélection U20 yi, équipe nationale Sénégal, bokk équipe foofu, def na lépp lu mu ci mën en rapport ak ñi contact yi ñu ci am, jël avocat bu wóor bu baax mu dem, et vraiment amuñu benn charge buñ téye contre moom. Fii mu ne daal ñu ngi waajal seen entraînement pour préparer sereinement seen compétition. Pour remercier nag Sénégalais yëpp parce que vraiment recevoir nañ beaucoup de messages, mais di wax aussi que dinañ ci gën a bàyyi xel ci accompagnement bi nga xam ne xale war nañ ko am su dee que ñoom dong ñoo nekk bitim réew.
Ñu daal di wax mbirum Habib Beye. Moom nag daal dina leer léegi, moom moo di entraîneur bu équipe bi nga xamante ne moo di Red Star di yëngu ci wàllu national ca France. Moom Habib Beye daal na assuré intérim bi ci diirub ko benn weer laata nag ñu koy jox li nga xam ne moo di leng yi. Ca ba mu doon yor équipe bi ci wàllu intérim, moom jot naa am ñaari victoire, benn match nul ak benn défaite, ba pare daal di qualifié Red Star ci wàllu Coupe de France. Alseyni Ndiaye bokk na ci góol yi nga xam te ne daal ñoom la ñu tabb ngir ñu ci seen, ndax ñoom dañoo daal di ràññeeku ci li nga xam te ni moo di ci la ñuy yëngu di wàllum beach soccer, di footballu tefes gi. Moom nag titre goo nga xamante ni moo di numéro 1 mondial ci wàllu góol ñi dana ko xëccoog gardien bu Russie ak itam gardien bu Suisse. Fàttali nag Sénégal ku bi la weesu woon ñu ko doon amal fan yële, weer yële weesu ca Russie, Sénégal ma nga féete woon si ñeenteelu place bi ci wàllu classement bi. Ñu daal di waxtaanee wàllu Ligue des champions. Ni ki démb la ñu daal di jeexal maanaam troisième journée gi. Ci groupe E bi, Bayern Munich moom dafa daal di daan ñii di waa Benfica Lisbonne ca Portugal 4 bal ci dara. FC Barcelone moom démb daal na mujj am ndam ci diggante mag Dynamo Kiev 1 bal ci dara. Seen but ko dugal moo di Gérard Piqué. Ñoom nag bii moo di seen première victoire gannaaw ñetti jongante yi nga xam te ne amal nañ ko ci wàllu Ligue des champions. Ci wàllu groupe F bi, Manchester United moom dafa dal di daan Atalanta Bergame 3 bal ci 2. Seen bitu victoire ku dugal moo di Cristiano Ronaldo. Geneen jongante diggante Villarreal ak Young Boys bu Berne, waa Villarreal ñoo leen fekki woon daal di leen daan 4 bal ci 1. Boulaye Dia moom jot football ndax gaañu gaañu bi ko tëral jamono gi. Edouard Mendy moom nag daal di faxas lépp li nga xamante ni daal waa Malmo daal dinañ ko def ci gile jongante seen diggante ak Chelsea. Ci mujjantal nag dañoo daal di am ndam ñoom waa Chelsea 4 bal ci dara. Kii di doomu Italie bi di Jorginho jot naa dugal ñaari but. Juventus de Turin moom dafa fekki doomu Russie yi di waa Zenit Saint-Pétersbourg seen dëkk, daal leen daan 1 bal ci dara. Seen but nag ko dugal moo di doomu Suède bi di Kulusevski. Ci wàllu groupe H bi, Salzbourg di club Autriche moom dafa daal di am ndam 3-1 diggante moom Wolfsburg di club allemand. Lille moom démb dafa daal di match nul 0 but partout diggam ak ñi di waa FC Séville ci match avancé troisième journée Ligue Europa. Niki démb Leicester moom dafa fekki Spartak Moscou ci dëkkam, daal di ko daan 4 bal ci 3. Ka ca ràññee ko nag moo di doomu Zambie bi di Patson Daka, jot naa dugal ñeenti bitu équipe am yooyu la ci googu la jongante doxoon démb seen digg ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Spartak Moscou. Ala jasal.
Jërëjëf Cheikh Tidiane. Ci wàllu culture, Kouthia Abou Bilal moom jël na raaya bi ci diggam ak humoriste yu Afrique sowu jant, gàddu raaya bi ci kaw festival bay am ca Burkina moom lañ ko jox. Kon di ndam ci Sénégal, ndam ci groupe Futurs Médias.
Ñu koy ndokkale Alaaji Abou Bilal.
Jërëjëf Cheikh Tidiane. Burkina googee la ñuy wutali ci wàllu caada gi ak Fama Dione.
Jàllee nag jàmm. Ñoom seen teewaay am na solo fii ci Ouagadougou. Ñoom ñooy série télévisée yi, ni ki film documentaire yi, court métrage. Réalisateur yu série yi desuñu ginnaaw ci ndaje mu am solo mi ci wàllum cinéma africain. Doon nag lu am solo ay waxtaan buñ sukkandikoo ci Amadou Fall, muy directeur développement bu Marodi TV.
Teewaayu Marodi ci FESPACO bi nag mbégte bu rëy la, ndax dañoo ñëw pour représenter Sénégal ak war représenter li Sénégal xam ci audiovisuel. Donc loolu ñu fi indi, ñu ñëw nag pour partager ak muy population générale bi wala homme d'affaires yi, ñu partager ak ñoom les différentes activités yi Marodi di def. Benn bi mooy série yi, maanaam dañuy tëbb ci nga xamante ci suñuy aada, suñuy cosaan, li nga xamante ne mooy suñu li ñu am moom ko, ñu defar ci ay série yoo xamante ne day neex sénégalais yi, neex waa bitim réew. Beneen pàcc bi mooy audition, audimat boobu noonu ñuy am, dañ koy jagleel homme d'affaires yi ak entrepreneurs yi, ndax ñu mën a fësal seeni liggéey yi ñuy def, moo xam agroalimentaire la, moo xam télécom la, moo xam immobilier la, pour wane xarañte Sénégal ak li ñu mën a def.
Ñoom nag bëgg a génn Sénégal dem Afrique mbaa sax fu raw Afrique. Loolu waral Evenprod daal di teew fii nga xamante ni moo di FESPACO bile. Chérif Diop mooy directeur délégué bi.
Mbégte mu rëy pour Evenprod ñëw fii ci FESPACO bi bu nga xamante ni mooy bërëb bi nga xamante ni képp ku yëngatu ci wàllu cinéma ak monde audiovisuel, mooy bërëb bi nga xamante ni dañ ko war di teewee FESPACO. Donc bu ñu direction de la cinématographie joxe invitation, ñu ñëw fii ak mbégte, indaale tab ñaari production yi nga xamante ni moom la ñuy mooy nekk suñu production yu bees ginnaaw Infidèle bi ngeen xam ak Idole Mœurs. Dañu indi Bipa Vautour ak Njabar.
Démb ñaari court métrage yu ñaari sénégalais projeté nañu leen, benn bi di Tissu blanc bu Molikan, beneen bi di Tabaski bu Laurence Attali. Ñoom ñaar ñëpp nag nekk en lice ci wàllum court métrage yi. Tey nag Sénégal lañu nar a sargal ci FESPACO bile ak lañu duppee Journée du Sénégal. Ay programme yu am solo ñu nar ko ci amal. Li moo nekkoon seen chronique culture, ba suba ak jàmm.
RFM li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, CCPS, Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Déodorant Malaysia UMO ak jàngal ma cours à domicile ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waaye Yewwi Askan Wi yeewi nañu seen bopp ci Ndakaaru. Ubbi L'Observateur, ñooñu Ousmane Sonko yi di waa parti Pastef dakkal nañu seeni yëngu-yëngu ci biir coalition Yewwi Askan Wi fii ci Ndakaaru. Li ko waral, yéenekaay bi nañu moo di ñoom ak waa Taxawu Ndakaaru di waa kër Khalifa Ababacar Sall yi dañoo déggoowul. Réeroo googee, L'Observateur gis ne nar na andi ay jafe-jafe ci booloog benn gi ñuy séntu ci opposition bi ci local yi 2022 yi ñu jëm. Enseignant chercheur bii di Moussa Diaw nekk ci université Gaston Berger bu Ndar di ñu wax ci biir yéenekaay bi ne ak ñàkk déggoo gu wér gu ne fàng moo am ci diggante ñooñu Sonko yeeg ñooñu Khalifa Sall yi, te loolu du def dara lu dul néewal doole seen ànd bi. Walf Quotidien nañu ànd ba kay tas na, bopp sa bopp gi moo yàq mbokk gi. Le Quotidien bind ne Yewwi Askan Wi xuttiku na ci Ndakaaru ba ku nekk gàddu sa buum di seetloo ca yeew. Waa Pastef rocceeku nañu ci coalition bi fii ci Ndakaaru, fas yéene dem ci élection yi ak seen jubbu bopp. Seen liste bopp la ñu bëgg a présenté ci mboolem commune yi ci Ndakaaru. Les Échos dolli ñu ci ne coalition Yewwi Askan Wi tas na. Réunion bu tàng bañ doon def keroog ci Hann Bel-Air, fa la yëfee jaxasoowee. Ñooñu Ousmane Sonko yi jël dogalub demal seen bopp ci élection yi. Suba ci àjjuma ji ca la ñuy def seeni investiture, samp seeni candidat ci diwaanu Ndakaaru. Tribune tegal ñu ci ne coalition Yewwi Askan Wi bu kalaate wuti tuutee ko téye. Waa parti Pastef gedd nañu, waa PUR di gën di dànd coalition bi. Ñi fare ci Pastef bu Ousmane Sonko, seen mbëru bopp la ñu bëgg a samp ngir mairie bu Ndakaaru. Coalition beneen bu fare ci opposition bi te jëm ci tas, Source A nee nañu moo di coalition Wàllu Sénégal gi Abdoulaye Wade ak ñi mu àndal taxawal. Li waa Parti démocratique Sénégal bëgg ci Ndakaaru, bëgg ko ca Touba ak Mbacké, loolee la yenn alliés yi gis ne dafa ëpp, dañoo bëgg a jël pépp jël pëfet. Moo waral ba waa Bokk Gis-Gis dàqu ñu demal seen bopp ci élection yi. Secrétariat national bu Bokk Gis-Gis, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne war nañoo amal am ndaje ci seen biir di réunion ngir xam ana lu ñu cay def. Waa Parti socialiste ak ni ñu bëgg a def ci élection locale yi, Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne leeral nañu ko. Aminata Mbengue Ndiaye, njiital Parti socialiste, wax na ne Parti socialiste dafay ànd ak Benno Bokk Yaakaar dem ci élection yi. Vox Populi bind ci xëtamu njëkk ne njiital Parti socialiste tegal na gaañi dogalub dem ci local yi ak waa Benno Bokk Yaakaar. Le Témoin nañu teg ci weddi li.
Ñu naan Parti socialiste dañoo déposé seen caution ngir samp seen candidat bopp. Aminata Mbengue Ndiaye ne bu Parti socialiste dee dem ci élection yi, Benno Bokk Yaakaar la ciy àndal. Li mu bëgg moo di tànneef bu war, tànneef buy boole. L'info nañu waaye terewul nag teg nañu Macky Sall pression bu rëy ci investiture yi, ndax ak ni ñuy doxalee mbir yi du neex a lijjanti ci président Macky Sall. La Sénégal xëy di ñu xamal ne li waral coow li ba jur ay jalt-jalte gu rëy ci biir Benno Bokk Yaakaar, Macky Sall leeral na ko. Nee na waa APR yi nañu bàyyi suñu alliés yi ak seeni maire yi. Nee na leen it ay mandataire départemental du am ci local yi, commune bu ca nekk ak mandataire boppam. Na leer ci bopp ñëpp. Li ñëpp bëgg a xam te kenn xamagu ca dara, L'Observateur xëy na di ñu ci wax dara, mu di nan la Macky Sall fas yéene tëggee investiture yi. Décision bi président Macky Sall jël moo di képp ku di maire bokk ci Benno Bokk Yaakaar, ñu bàyyi la ak maire yi ba nga jiite woon nga lijjanti ko. Walf Quotidien nañu lii ram bu ko lijjantiwul moom Macky Sall ba mu yegg ca ñag ba, danañu dégg muñal bu ñu jugee ci élection yi, ndax bari na ay ponkal yu nekk ci Benno Bokk Yaakaar yoo xam ne fi mu joxañ moom Macky Sall xooluñu fa. Firnde li yéenekaay bi nañu moo di Mary Teuw Niane, moom nee na ñu investir ko ñu bañ ko investir la ca yamale, maire Ndar du ko bàyyee ak kenn. Yéenekaay bi nañu teg ci àndandoom yi di waa Parti socialiste daas nañu seen plan B ba tëye ñu tëye journal Vox Populi ba mu dëgër. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ci xëtamu njëkk ne askan wa ca Ñooro ga ca Kaolack tëye nañu ci Maxime Montero, membre fondateur bu APR, bokk ci Convergence des cadres républicains. Ab doxantu la woote woon keroog ca Ñooro. Waa Ñooro gi yépp, mu di góor di jigéen di mag di ndaw, ñëpp génn ànd ak moom defum ndiiraan, doonoon mbooloo mu bari gunge ko ca doxantu ba ca mbeddi dëkk ba ci kaw concept bii di Macky fépp. Ci la ko waa Ñooro ne bu dul yow du keneen, yow la ñu tànn ngir nga doon maire bu Ñooro. Maxime Montero ne leen nangul naa leen ko, waaye nag nañu àndandoo xaar dogal bi bàyyee ko ci kilifa gi, kilifa police bu Sénégal. Xibaar bi ci Réew mi Quotidien du ko neex. Ubbil yéenekaay bi. Benn dealer moo tuumal policier yi ca police bu HLM 5, taqal leen. Nee na dañu ko jàpp ak 10 laxasi yàmba, ne ko boo ñu joxee 300 000 ñu bàyyi la nga dem.